Maa lay siyaar, maa lay siyaar.
Ah, ñu ngi sant rek.
Ban jàngat nga am ci combat bi?
Ah.
Ban jàngat nga am ci combat bi?
Ah, mais Sokh moom moo maye làmb ji parce que moom moo jàppale force. Moom moo jàppale forcé. Dakkul bëre booy bi na dem naa nga jël tempsam rek.
Kon dafa juum ci ni mu bëree.
Dafa juum, dafa juum, dafa juum, dafa doon xeex ak moom. Su bëggoon daan, dafa doon xeex ak moom. Moo xeexam moo gën a bënn ka gële kee moo gën a bënn bëre, mais Sokh avantage am lépp moo doon dafa waroon bagaar ak moom.
Commencé na bagaar bi, ndax ni mu bagaar dafa des wala?
War ko woon bàyyi, war woon bàyyi.
Dafa waroon continuer xeex.
Daa waroon jàpp bëre waaye. Mais
Demee nii tey da ngay am, suba nga ñàkk. Sokh ku nekk xam na ne indi na doole, bëggoon na victoire bi ndax Pikine rek a ko ñor, mais tey Yàlla moo dogalee nii. Dañ koy ñaanal mu defaruwaat rek. Ñun Pikine rek a ñu ñor, mais dañ koy encourager moom Sokh, di ko wax ne ndaw la, amul lu muy perte ci làmb. Yàlla na koy Yàlla may ay ndami ndam. Tey nii la mënoon demee, dafa ñàkk, mais ñoo ngi koy encourager bu baax.
Ban jàngat nga am ci combat bi?
Waaw, maa lay ziar gayen.
Noo jàngate combat bi?
Waaw, combat bi xanaa doole rek ak mën a bëre. Booy nañuy jàngi bëre. Gudd rëy rek taxul nekk mbër. Dañoo war a jàngi bëre. Franc dafa jàng bëre. Franc moom ndaanaanu làmb la. Ku dul Sokh sax Franc mën na ko daan. Te bi ma ñëwee ci ay 3 heures laa ne leen rawaanu làmb jaa ngi fii. Barke Seydina Mouhamed. Làmb dañ koy liir. Ñun dañoo yàgg ci làmb, xam làmb. Sokh ak nu mu mënoon a demee tey, Franc da koy daan.
Sokh ban erreur la def?
Parce que xam nga lu mu bëgg. Sokh erreur bi mu def, dafa waroon a taxaw téye boppam di xeex ak moom benn benn. Mais li Franc gën a bëgg ci combat bi, combat jaxasoo. Combat xam Franc kenn ku ne xam na ni dafa mën combat jaxasoo. Combat jaxasoo bi mu amee mbapat boo amee rek Franc mooy favori bi. Na jàngiwaat bëre quoi, ndaanaan la nag. Jaajëf.
Jàngat nga am ci combat
Non la sécurité. Sécurité amul dara, zéro zéro sécurité.
bi? Zéro sécurité.
Sécurité lay jooy làmb ji. Dañu war indi sécurité yu doy. Sécurité yu doy lañu war andi si làmb ji. Mu am sécurité. Fi ñu toll nii làmb ji jeex na, mënu ñëw génn. Amul sécurité.
Looy wax waa CNG?
Waa CNG daal li may wax, ñu yokk sécurité bi kat laay wax. Làmb ji moom neex na trop, neex na trop, mais nañ dolli sécurité bi.
Sécurité bi.
Waaw. Waa Pikine nañ noppi, xam ni Franc moo leen mën ñoom ñëpp. Ama Baldé bu ñëwee da koy daan. Eumeu Sène bu ñëwee da koy daan. Boy Niang bu ñëwee da koy daan. Waa Pikine nañ noppalu, nañ noppalu, mënuñoo daan waa Parcelles, nañ noppalu. Waa Pikine nañ noppalu, mënuñoo daan, nañ noppalu. Ñoom nag lamb ji li ñu ci amoon mooy lii.
Ñëw daal.
Ñëw daanu li ñu ci amoon, lamb ji jeex na.
Combat
Ñu ngi lay siyaar. Waa mais combat li bettuñu.
bi lii bettu la.
Non, bettuñu. Sokh ga waa Pikine ñoo lu ñu ko yàq attanu ko. Franc mën ñettam. Lu leer laa lay wax. Na Ama Baldé jël combat bi. Modou Lo fa blessé. Na Ama ñëw jël ko.
Loolu teelul.
Non, lam bool na leen. Franc mun na bëre ku ne te lu mu duy ni ci stade bi mun na bëre ku ne.
Ban jàngat nga am ci comme ça ni ñu bëree, Sokh ni mu bëree dafa juum daanu wala?
Non, Sokh def na li mën. Lii la mënoon def.
Nii la mënoon def?
Waaw, lii la mën. Mais dafa daje ko mën. Mbër bu ko compétition gën ko pare ci fépp nag. Man lamb ji bettu ma. Chaque jour ma ne leen 1000 combats Franc da koy daan, duñ benn ñoom ñaar. Kii mbëru mbapat la, ma koy suivre mbër. Kii dafa wóor, lu muy bëri dafa assuré te dafa sérieux. Waa Pikine nañ wàññi wax ji tey sérieux ci lamb. Lamb amul ay tata ne lamb entraînement la. Anu lu wóor ci lamb ji doo ko bëre. Li laa wax man.
Yaa ngi ñaanal Yàlla Franc ndam bi Yàlla na ko jik. Sokh na defarwaat. Li ñu doon wax rek, Pikine dëgg la, mais Parcelles seen ànd bi dafa yàgg, famille la. Sokh na defarwaat, Franc nañ ko bàyyi xel. Ama ak Boy Niang ñoo doon jot ñoo ngemboon na kenn génn ñëw. Loolu kese la, amul leneen.
Loolu ngeen soxla.
Kese ñoom ñëpp xaj nañ ci benn ngemb,
Ñoom ñëpp xaj nañ ci. Ñoom ñëpp xaj nañ ci.
Loolu teelul.
Affaire bi Modou Lo la.
Loolu teelul.
Seen morom ma ni ñoom ñëpp xaj nañ ci laa la wax.
Affaire bi Parcelles la, affaire bi Parcelles la, Parcelles
Affaire bi Modou Lo la, affaire bi Parcelle la. Lamb ji Parcelle la ko moom na leer.
kese.
Jaajëf.
Mais Sokh tamit ñu daan ko gis mu doon ndaanaan, ndaanaan la ci làmb. Tey ni mu bëree dafa juum wala dafa daje ku ko man?
Waaw, mais ndaanaan la, mais dafa dajeeg ndaanaan rek.
Koy encouragé rek.
Dafa dajeeg ku ko gën a doon ndaanaan. Sokh champion la, mais dafa dajeeg ku ko gën a doon champion. Loolu la rek. Jaajëf.
Ban jàngat nga am ci combat bi tey?
Waa gis nga defis combat bi jeex na ci jàmm. Ñaari mbër yi bëri nañu, Franc daan na. Moo ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di encouragé kii di Sokh. Xam ni bon, avenir mi ngi ci kanamam. Am na yeneen combat yi ko dese, na góorgóorlu rek, tiré ci leçon li ko daan, mu jéem a xool lan la mu dem wuti ko. Lamb noonu la.
Ni mu démarré combat bi jaadu na wala?
Non, combat bi xam nga mbër, xam nga Franc dafa am lu mu wane ci ñaari combat yi, muy bii ak digganteem ak Tyson 2. Dañu jàpp ni Franc mbëre simple la mën, Franc xeex la gën a mën.
Tyson 2 da ko woo ci xeex, mu fay ko ci xeex, daan ko. Tey Franc da ko woo ci xeex, mu fay ko ci xeex, daan ko. Franc day bëri di dóor di dóor di bëri. Mbër la. Bu ñu yaakaar ne mbëru mbapat la, mbër booy Grand Yoff la, booy Parcelles la, ragalul. Sokh booy Pikine la. Mais dafa jàppoon ne xëy na xeexam moo kii, mais dafa ko woo ci xeex. Franc ay remise remise rek la xeex ak moom. Bi Sokh demee ba xam ne remise yi mënatu arrangé ko, ci la daw jàpp. Gisoo bi mu jàppee rëpp na. Mais deux appuis la def, bi muy jóg la teg beneen loxo muy trois appuis, mais dafa yéex a jóg parce que dafa diis. Franc ci la fa def doo jàpp ko na mbër am na fu mu lay àgg foo xam ni combat bi day jeex. Loolu rek mooy combat bi, amul leneen. Franc dafa mën a bëree, mën a xeex. Sokh aussi démérité wul. Ay xale la ñu, ah, ñoom ñaar ñëpp dañuy yéeg. Franc da Sokh daan Franc moo doon événement. Mais Franc daan na Sokh, loolu du événement, du événement, du événement franchement. Lamb loolu la quoi, lamb dafa am logique. Franc, Reug Reug, Serigne Ndiaye ak Sokh ne dañoo bokk ci lamb. Te del xool yeneen takkusaan, Franc dina fi am yeneen takkusaan yoo xam dafa daan yeneen mbër.
Franc boo ko doon jox mbër, kan nga koy jox?
Non, comme moom mën na bëre ñëpp. Franc ñëpp la mën a bëreel. Amul koo koy tànnal, moom mën naa fi ne nii li mooy déclic, li mooy déclic ci moom, déclic la fi ne nii, ñëpp la mën a bëreel. Amul ma Samba, amul ma Demba, ku ko jëlul da nga ko ragal, voilà.
Billaahi, ziar naa la.
Waaw jëriñ, waaw, ñu ngi delloo ziar, delloo ziar.
Noo jàngatee combat bi tey?
Ah, combat bi ni la mënoon demee, Sokh li la am si combat bi, mu ñëw wax combat bi, jaay combat bi, après ñëw daanu. Man képp ku mu laaj si combat bi, dama la wax Franc moo ëpp doole. Même boo xoolee sama commentaire, dama naan Franc moo mën Sokh, barke Yàlla. Non, li du la am waaye Franc du morom booy.
Gisee bis bi tey?
Ah, bis bi mooy que encore une fois maa ngi féliciter Franc, di encourager Sokh, di wax ne sport nii la. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lan, donte nag Sokh lan yéene woon ndam li parce que ay doomu Pikine lan. Mais nag Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te it bu lépp weesoo aussi sport moo gagné, parce que kay ku gis ni stade bi mel, xam ni Franc ay mbokkam ëmb nañ ko, Sokh aussi ay mbokkam ëmb nañ ko. Mais nag dernier bal bi Yàlla suñu borom moo ko yor. Tey Yàllaa ni woon damay xañ Sokh jox Franc, comme bët ki dem moo Njaay ni mu xañee doomu jàmbur jox Sokh. Loolu aussi dañ siy féliciter Franc, di si encourager Sokh. Mais nag aussi lamb sport noonu la daal, ñaari ndaw lan. Ah, loolu la Yàlla dogal na Sokh dafa jiwaat ñëwaat, Franc aussi moom it dafa jiwaat ñëwaat, ñu continuer la vie continuer.
Ni mu bëree, ban jàngat nga ci am? Ni mu bëree, ni la war a bëree comme ça, ni mu commencé xeex bi, loolu mooy yoon bi wala?
Waaw, xam nga Olof Ndiaye day wax ni maanaam surtout mbëru làmb dañuy wax ni bu jël amee rek cuune feeñ. Mais aussi li mu waroon a entraîné, entraîné na ko, li ko ay coacham conseillé aussi loolu la bëree. Xëy na bon bi mu koy bëree pour am ci ndam moo taxoon, mais Yàlla suñu borom def na ni bon ndam li tey Yàlla Franc la ko jagle. Aussi ñu ngi koy félicité bu baax, di félicité waa Parcelles yëpp, di félicité aussi jeune bi nga xam ne moom moo tëgg làmb ji, parce que nag aussi xale la, tëgg ñaari xale, làmb ji taaroo nii mu taaroo tey. Ah, duñ def lu dul rafetlu ko, di ko ñaanal aussi bonne continuation.
Gisoo Franc Eumeu Sène la soxla.
Waaw, Franc, waaw, xam nga rek li may wax rek, damay faral di wax ni mbëru làmb boo borom bigitu mbagg boo xar, borom bigitu mbagg boo xar, boo xaree xol bi magasin nga ciy fekk. Mais Franc ak Eumeu Sène du combat. Li Eumeu Sène def ci làmb, Franc def ko ci làmb. Comme la et puis xëy na mun na ko wax ni rek pour neexal, duñ ko bañal, duñ ko bañal, parce que le fait que mu nekk ndaw opte bëreeg Eumeu Sène mooy Eumeu Sène am na lu mu fi def. Kon loolu ñu ngi siy félicité Eumeu Sène. Tey mbër mu bu Franc daanee Sokh daan ni man Eumeu Sène laa bëgg a bëreel, c'est wax na dëgg, mais nag yegg Waa non, mën na dellusiwaat Pikine, mais nag yaakaar naa ni amul kenn kenn koo xam ne nii war na koo mën a booleeg Eumeu Sène.
Pikine la bëgg a dellu siwaat.
Lamb boole goo koog Eumeu Sène, mais na góorgóorlu, mi ngi si yoon, ñu ngi koy félicité di encouragé Sokh, mais digganteem ak Eumeu Sène doon nekkagul combat léegi.
Sokh bi mu simee.